Info ñu ngi leen di ziare, di leen jaajëfal, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke Albasiiru, Yàlla yàggal ko fi lool mu wér, di ko ñaanal sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbenda, di ko ñaanal sëñ Amdi Xadi Fall, Yàlla sama borom yàggal ko fi lool mu wér, ak njabootuk Sëriñ Touba ak Cheikh Ibrahima Fall yàpp lamp gépp, Yàlla def jàmm si réew mi, dool bi sutura. Kon nag tey ñu ngi fii si université Kanzul Kitab di liggéey bi nga xam ne sëñ Muntaxa Mbàkke moo ko joxoon sëñ Amdi Xadi Fall. Tey ñu nekk si poudre yi, mu mel ne defar nañ poudre gauche bi, tey nag ñu ngi si poudre droite bi. Mu mel ne liggéey bi Yàlla def na ni teel na so te mu ngi sori daal. Waaw, mu ngi sori, Pastef ànd na si. Mel na ne fu mu toll nii daal li jàll moo ëpp lu des, te loolu dara waru ko dulul Pastef bu si ndongoy am ak dabu mba bëggub sëriñ bi, ndax sëriñ bi moom bëggam mooy sunu njariñ. Sëriñ bi su amee lu ñu bëgg rek ñun ñu am lu ñu bëgg. Tey mel na ne njabootu Kawsara Fall gépp ñu ngi fii si université Kanzul Kitab bi, fas yéenee nekk si coulage poudre bi. Kon ñu ngi ànd ak yéen rek di leen naan ñu ngi si poudre yi ak mbokku taalibe yëpp. Lu fi mën a xew rek incha allah yéen ñi ànd ak Kawsara Fall Info dara du leen si ump. Ñu ngi leen di jaajëfal, kon di leen jox dig daje ñu ànd ak yéen ba si kanam incha allah rabbi.
Fa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, Fall Borom baax, la ilaha illallah. Ndimbalooy Faal, yërmande Faal, dooley biir ak biteey. Fa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah. Ni mar jaalooy Faal, law ma jaalo maam Seex Faal, ari jaal nga jàpp góor Faal, sol koog leero xol ba fees Faal muy bangeem. Fa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, Faal, fa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, Faal, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah. Mat borom Faal doon borom Sera Faal yow mat borom mu jëfeñ Faal njëkk a siiwoo Bamba Maam Jaara Buso mu jëfeñ Faal njëkk a siiwoo.
Mbokk yi ànd di safoo di seetaan Kawsara Fall Info, tey ñu ngi fii si université bi taxaw ak ki nga xam ne mooy Ousmane, bokk si techniciens yi Global Vision. Ousmane, ñu ngi lay nuyu di lay jaajëfal.
Ñu leen di fay bu baax a baax.
Tey Ousmane, tolluwaayu liggéey bi, est-ce que mën nga ñu si wax dara ak tey nan nga gisee bés bi?
Waaw, tout d'abord damay présenter entreprise bi nga xamante ni moom laa représenté fii nii sur site, mu ñu tudd entreprise Global Vision Service. Al Global ñu ko xamee ci defar ay bâtiment, tabax bâtiment. En plus ñooy suivi travaux yi nga xamante ni ñoo nekk fii en cours. Comme ni ngeen ko gisee, instant ñooñu toll ci poutre yi. Njëkk nañ defar poutre yi nga xamante ni ñoo féetee à gauche, actuellement ñu ngi ci poutre yi nga xamante ni ñoo féetee à droite. Parce que bâtiment boo xoolee dañ ko fragmenté en trois parties. De ce fait dinañ mën a liggéey ci benn partie te du am benn importance, benn rapport ci ak ci beneen partie bi. Noonu nañ koy liggéeyee. Tey ñu ci deuxième partie bu nga xamante ni moo féetee à droite, nekk ci poutre bi.
Mu mel ne tey gis nañ ne mbooloo mi dafa gën a bari, mel na ne tey liggéey bi dafa gën a gaaw, dafa gën a ànd ak Pastef. Tey loolu ban njàngat nga si am?
Waaw, ñun nag ñooñu door di am chantier boo xamante ni newul ñun suñu propre ouvrier nañ indi, parce que fii sëñ bi mooy ñëw rek woote, mbooloo mi ñëw wuyu si ko. Kon mu mel ne loo xamante ni tamit daf ñuy jàppale, affaire liggéey bi day gën a gaaw, parce que ñun suñu woote woon duñu am mbooloo mu toll nii. Moo tax loolu tamit dimbali nañu bu baax ci côté boobu noonu, waaw.
Kon mu mel ne daal liggéey bi mu ngi am développement bu baax a baax.
Waaw, mu ngi am développement bu baax a baax moom, parce que boo xoolee gars yi daanaka pare nañ partie bii nii yëpp. Boo xoolee ay quatre poutres moo leen dese yoo xamante ne dañ koy coulé, te gëm naa ne fii balaa ay 15 heures incha allah dinañ pare li nga xamante ni mooy coulage.
Kon tey daal poudre yi incha allah wala 15 heures lépp dina terminé si kàttanu Yàlla.
Moo tax mbooloo mi comme que wuyu si nañu sax, moo tax am nañ beneen programme bu ñu tëral boo xamante ni ñoom bu ñu paree ci poutre rek dañ koy attaqué, parce que bâtiment bi ni ngeen koy gis nii tollul nii, parce que côté bii nii des na, de l'autre côté tamit des na. Moo tax instant yii nii dañu leen di xaar bu ñu paree poutre yi rek ñu jox leen ñu attaqué directement, ñu gasal ñu fële benn longueur bu 4 mètres pour implantation semelle yi nga xamante ni foofu la war a dem. Parce que li ngeen di gis ni lii yëpp souterrain la, mooy moom ñun moom nañu woowee rez de jardin. Léegi nag semelle yi ngeen di xamante moom nañuy samp fële yi Baye Fall war a attaqué ci kanam, yooyu bokk ci souterrain bi. Moo tax dañ leen bàyyi bañ noppi fii rek ñu attaqué ñu gasal ñu ko.
Kon Ousmane, Kawsara Fall Info mu ngi lay jaajëfal. Tamit toujours ñu ngi ñëw parce que liggéey bi dafa mel ne tamit si wàllu technique Sëñ Mountakha da kaa jël am ñu ko teg seen loxo. Si wàllum technique bi loo ñu si mën a dolli tuuti?
Waaw, ñooñu ñoom nañu woowee bureau de contrôle.
Bureau de contrôle.
Parce que ñun dañ fee teg pour ñuy suivre maanaam ñi nga xamante ni ñooy Baye Fall, ñu laan leen wax dressé leen benn plan boo xamante ni dañ naan leen def leen lii, ñoom ñu def ko. Mais nag ñun it daa am ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu contrôler, ñoom ñooy bureau de contrôle. Daanaka chaque 15 jours dañ koy def, dañuy def benn réunion boo xamante ni réunion de coordination lu tudd, yoo xamante ni ñoom seen directeur yeeg ñoom ñëpp day ñëw. Chaque mercredi ñu am réunion technique ak ñi nga xamante ni ñooy bureau de contrôle. Fi mu toll nii balaa ñuy couler poutre yi nii, bureau de contrôle jox nañ ma seen accord, signé nañ pour wan nañu réfection fer bi baax na, coffrage bi kale nañ niveau bi fu mu war a toll, yooyu yëpp dañu koy signé ci papier joor ñuy jox autorisation ñuy dootu mën a couler.
Kon Ousmane, ñu ngi lay jaajëfal, Kawsara Fall Info mu ngi lay sant di lay gërëm. Xanaa dañ lay bàyyi nga tàggatoo rek.
Waaw, ñun yéen nañuy jaajëfal, yéen ñi nga xamante ni ñëw ngeen fekk ñi suñu liggéey bi di ko fësal ba ñëpp mën koo gis, nga xamante ni tamit dañuy dawal suñu turu entreprise, kon ñun yéen lañ war a jaajëfal bu baax a baax. Kon ñu leen wax jërëjëf incha allah.
Jërëjëf Ousmane.
Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fall Borom baax la ilaha illallah. Ndimbalooy Faal yërmande Faal dooley biir ak biteey. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Ni mar jaaloy Faal law ma jaalo maam Seex Faal ari jaal nga jàpp góor Faal sol koog leero xol ba fees Faal muy bangeem. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Faal fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Faal la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Mat borom Faal doon borom Sera Faal yow mat borom mu jëfeeñ Faal njëkk a siiwoo Bamba Maam Jaara Buso mu jëfeeñ Faal njëkk a siiwoo.
Amoon fii ñu ànd ko ak waa Global, ñoom ñi xam ne ñoom la fi sëriñ bi teg, ñu nekk fii di ànd ak liggéey bi ak Kawsara Fall Info. Am na yeneen jotaay yu ñu def ak Baye Amdi Seck Baye Fall, xam naa di ngeen ko teewlu incha allahu rabbi si Kawsara Fall Info. Te ngeen ànd di abonné, bu ngeen duggee si site bi yooyu ñu leen di wan, da leen koy teewlu mbokk yi, di koy seetaan ba mu jeex, ndax loolu bokk na si luy jëmal site bi kanam, bokk na si luy jëmal kër gi kanam. Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen jaajëfal.
Bàyyi xel ci liggéey bi, sëñ baa ngi soññe, di soññe xarit yi, di soññe soppe yi, di soññe wóolëre yi, di soññe ñi nekk bitim réew, di soññe ñi nekk biirum réew, bàyyiwul kenn. Lu ko waa jox dal mu dugal lay ko ci, mu dugal, mu defal ko ci liggéey bi. Lu ma am nag dina ko ci def. Loolu bu noppee lii may bëgg a wax bu guddee ci yéen, na ngeen ko séddale ñaari pàcc. Loolu li ma sëñ bi doon wax loo, lii nag man maa koy wax. Baye Sakk, lii maa koy wax na ko ñëpp dégg.
Sëñ bi moom li ma doon wax loolu na ñëpp xam ne noppi naa ci. Maay wax lii nag. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam su ngeen noppee bu leen neexee ber ko. Ak njàmbaaram yonent bi néewul kenn jàmbaar la, waaye njàmbaaram nag saaba yo ko fekke woon ñoo ko siiwal, ñoo koy wax. Sëñ Tuubaa mu tabak ko fenn ni jàmbaar laa maa deful, waaye liggéey sëñ Tuubaa fu ñu toll di ko wax. Cheikh Fall mu tabak ko fenn, ndax maam Cheikh Fall bi muy dem bàyyiwu fi ak nit, aw yoon la fi ba. Yoon wi luñ sëñ Amdi Xadi Fall woon nu bàyyi ko xel. Dani yoon wi ñi ko doon xàll xàll nañu ko ba noppi. Nee na yoon wi jub na xoj, leer na nañ, sës na rëkk ci Yàlla. Ku yëggul da ngaa sóobu te doxoo kuréel da ngaa jàdd. Kon sëñ Amdi aw yoon la nu woon, waruñu nit. Loolee magam ji, ñaari magam yu baax yi leeral nañ ko fi. Sëñ Cheikh Fall Baye góor dani kenn waxul dëkku Baye Fall, yoonu Baye Fall la ñu wax. Sëñ Cheikh Baye góor ne aw yoon nag ñiy dox rek ñoo ko séq, ku doxul bokkoo ca. Kon sëñ bi moom kon tegu ci yoon wi dox la ñu digle njaboot bi. Sëñ Modou Falilou Fall nangu ndigal wax ca njaarim ni kii dafa taxaw tem guddeeg bëccëg bëgg a falu, kii tëdd di nelaw bëgg a falu. Bala ñuy yéeg ki tëdd di nelaw di ko fal nag, dañuy fal ki taxaw tem guddeeg bëccëg bëgg a falu ba noppi. Sëñ Bay Mbuuñ mu baax mii tey la màggalu baayam gi, sëñ Matar ne ko xanaa kon defal ki tëdd di nelaw du am yaakaar. Sëñ Modou Aminta Fall ni ko noonu la demee de, te ki taxaw tem guddeeg bëccëg bëgg a falu ba noppi saa bu sonnee ñàkk pal gi. Kon yoon Cheikh Fall amul sonn, ndax maam Cheikh Fall mi ko tobbi keroog bi nga xamante ni ko baax ki bàyyi ko na fi ñibbi si Touba, keroog la jëkk la gën a fitle ak laxasaayam. Sëñ Amdi Khady Fall nag ci loolu la nekk. Li may wax nag, nun waa Kawsara nun la gën a concerné, waaye ak ku bëgg lu baax ndax day wane yoon mu jaddit la. Ri tax naa leen paxtab Yàlla ku mu mën a doon nag bàyyiwuma kenn. Li bàyyi mu jóg tab daal wax naa ko sa bopp, ku koo génne dugal naa ko, koo génne dugal naa ko. Wiil bii ñuy wax Touba, wiil buñ may nii tool, buñ ma ne daara, wiil bi ñuy wax Touba, ku ma ci mën a génneel pant 4 mètres 4 mètres boo xam te ni fondement nañ ko tabax ko muy 3 tonnes ciment, man lépp fondement ba ak muul yaag raax ya ñu tag def ca paquet seng mu tiim ko. Bu dee taw doomi si Amdi Khady Fall mën cee dugg, bu dee naaj doomi si Amdi Khady Fall mën cee dugg, bu dee ngelaw mën cee dugg. Ku ko gis ci Touba kaay wax ma, Touba gépp nag laa wax, kon amu fi kër. Ku ko gis Mbàkke ba wali kaay wax ma, te wiilu Mbàkke gépp amu fa kër. Ku ko gis Njaarim it, te biir wiilu Njaarim bi commune bi, ku ko ca gis kaay wax ma, amu fa kër. Ku ko gis biir Kees it kaay wax ma, te biir Kees gépp it nag amu fa kër. Te dégg ngeen li wax, amu fa kër. Ku ko gis Ndakaaru kaay wax ma, ba wiilum Ndakaaru bépp jeex amu fa kër. Kon loo kon amu kon loolu ñoru ko. Léewan te lépp lu mu am dina ko def ci Yàlla. Kon wënunu boppam, wënunu àdduna. Yéen nga dégg damay wax, am na bis sëriñ bi jógee Njaaréem jëm Ndakaaru, néew ma yoon yu mujj, waaye gisatuma waneen yoon wu ma ca teg. Booba Cheikh Kan moo yor 404 mbaar bi. Ma fanaani Njaaréem, ba nu demee Dakar fanaanun fa, dañoo diisuwaat Njaaréem. Mu ni ma négal ba suba ma doog laa ñaanal. Ca suba ca yoor yoor ma di ma ñaanal ca saal ba. Ma ni ko sëriñ bi, ma ni Faal, ndax ma sëñ moom booy wax ak moom dee la wuyu. Ma ni ko 404 mbaar day yëngutu, baaxu ci yaramu mag. Tey ñi nga nawloon teel ci ak xilaafa duggatuñu ay 404 mbaar. Passereau yii di jar 40 millions mbaa 50 millions, su la neexee jënd ci, te nun dongo yi boo nit ci jënd loonu jëndal la ci. Maa ko wax sëñ bi, mën na koo dégg, waaye sëñ bi boo ko dee wax lu ko ñorut day téen. Ba ma noppee sëñ bi ni ma Moustapha, man ko Faal, mu ne ma xamal ni doom, xamal ni doom dono joo ko bàyyee judul ngërëmul Yàlla, bàyyi woo ko dono ju mat ndono. Sëñ Amdi Khady Fall ngërëmul Yàlla moom la ni fi bàyyee. Ba mu nee doom dono joo ko bàyyee judul ngërëmul Yàlla, bàyyi woo ko dono ju mat ndono, bu kenn jàpp ci ñi mu jur dong, ndax nun ñëppi doomam lanu.
Sëñ Tuubaa maa ko bind dani alwaladu, Sëñ Tuubaa ni alwaladu wala daani waladul xalbi wa waladul sulbi, waladul xalbi yowaarisul xaala, waladul sulbi yowaarisul maala. Ñaari doom yëpp la Sëñ Amdi Khady Fall bëgg nu donn ci moom ngërëmul Yàlla. Yàlla na fi yàgg te wér. Sëñ Tuubaa dani doom ñaari doom la, doomi xol nee na baatin lay doon mooy xaal, muy waladul xal bi yowaarisul xaala, waladul sul bi doomi deret nag yowaarisul maala. Nee na doomi deret nag alal lay doon. Waaye maam ci Ibrahima Fall li mu njëkk a def jëmbat ko ci ak njabootam, jëmbat ko ci ay sëtam, dafa fexe ba ñi leen ñi ñu tudde doomi deret dañoo àndaataat ak nun nag doon doomi xol. Sëñ Moustapha Mbacke ko fi jëkk a def ak sëriñ Fallu Mbacke, ñëpp topp ci loolu yi ba sëñ Fallu wax sëñ Tuubaa ni ko njureel gi li ñu wax njureel jaay naa ko jënde ko ak taalibe, léegi njëggee defaat naa ko addiya. Kon njabootu Cheikh Fall bi ñoom ñëpp noonu lañu bindoo, doomi deret lañu, waaye nag ñun ñëpp doomi xol lañu. Sëñ Amdi Khady Fall ñaari doom yi la am, muy nun ak ñi ñu tudd ay bokk ci biir Paaleen, muy ay rak, muy doomi rak, muy ay xarit, muy ay soppe, muy ay wëlëre. Li mu bëgg daal ngërëmul Yàlla la bëgg, ñun ñëpp nu amandoo ko. Kon sëñ baa ngi woote, bàyyiwul kenn, ku ko wuyu si mi ngi lay tàllal loxo, ku ñëwagul it ne na la kaay, lu ma am dinaa ko def ci Yàlla, loo ma jox ma defal ko ci Yàlla. Kon riddan wa rahmatan minallahi badi xayri mina dunya wa ma fiha jami. Wa salaamu aleykum taala barakatuhu. Ba kàddu sëriñ ndigul sëñ bi jël si waat incha allah.
Gis ngeen tey suba ba tey ñu ne yéen a ngi ànd ak Kawsara Fall Info li xewoon si université Kanzul Kitab bi, nekk liggéey bi nga xam ne Cheikh Modou Mountakha moo ko yëkkati teg ko si loxoy Sëñ Amdi Khady Fall. Ñu koy ñaanal suñ borom Yàlla mu yàgg fi lool te wér ba mu jébbal ko ak sagom si darajay maamam ju sell ja maam Cheikh Ibrahima Fall ak waajuram ba Cheikh Chérif Assane Fall. Gis ngeen ba ñu xëyee ba tey soxna yi kenn desul, góor Yàlla yi, liggéey bi bëri woon na loolu si gisin, waaye daanaka bañ ko songee rek mel na ne am nañ si ndam liñ bëggoon ndax teel naa jàppandi. Après noonee si lañ toppaat di gas ay dee yu ñu waroon a dugalaat, waaye daal ñi ngi jaajëfal ñëpp. Gis nañ pësteef gi ak bëgg gi ak yéene bi nga xamante ne nit ñi am nañ ko si sëriñ bi, muy ndaw muy mag muy góor muy jigéen, kenn desul. Tey képp ku bokk Kawsara rek gisoon nañ la tey fii si Kanzul Kitab. Kon ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje incha allahu rabbi, di leen naan ngeen ànd abonné ak Kawsara Fall Info. Lu incha allah lu mën a xew si Kanzul Kitab bi rek di ngeen ko mën a jot ak yeneen yu mën a xew si yoonu murid. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax.
Fa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, Fall Borom baax, la ilaha illallah. Ndimbalooy Faal, yërmande Faal, dooley biir ak bitey. Fa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah. Ni mar jaalooy Faal, law ma jaalo maam Seex Faal, ari jaal nga jàpp góor Faal, sol koog leero xol ba fees Faal muy bangeem. Fa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, Faal, fa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, Faal, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah. Mat borom Faal doon borom Sera Faal yow mat borom mu jëfeeñ Faal njëkk a siiwoo Bamba Maam Jaara Buso mu jëfeeñ Faal njëkk a siiwoo. Fa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, fa la Ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Faal Borom baax la ilaha illallah. Ndimbalooy Faal yërmande Faal dooley biir ak bitey. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Ni mar jaalooy Faal law ma jaalo Maam Seex Faal arijaal nga jàpp góor Faal sol koog leero xol ba fees Faal muy ba ngéem. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Faal fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Faal la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Mat borom Faal doon borom Seera Faal yow mat borom mu jëfeñ Faal njëkk si. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Faal Borom baax la ilaha illallah. Ndimbalooy Faal yërmande Faal dooley biir ak bitey. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Ni mar jaalooy Faal law ma jaalo Maam Seex Faal arijaal nga jàpp góor Faal sol koog leero xol ba fees Faal muy ba ngéem. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Faal fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Faal la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Mat borom Faal doon borom Seera Faal yow mat borom mu jëfeñ Faal njëkk siiwoo Bamba Maam Jaara Buso mu jëfeñ Faal njëkk si. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Faal Borom baax la ilaha illallah. Ndimbalooy Faal yërmande Faal dooley biir ak bitey. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Ni mar jaalooy Faal law ma jaalo Maam Seex Faal arijaal nga jàpp góor Faal sol koog leero xol ba fees Faal muy ba ngéem.
Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fall. Fa la ilaha illallah. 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 Fall. Borom baax la ilaha illallah. Ndimbalooy Faal, yërmande Faal, dooley biir ak bitey. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Ni mar jaalooy Faal, law ma jaalo Maam Seex Faal, ari jaal nga jàpp góor Faal, sol koog leero, xol ba fees Faal muy bangeem. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fall. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fall. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Mat borom Faal doon borom. Seera Faal yow mat borom. Mu jëfeñ Faal njëkk a siiwoo. Bamba Maam Jaara Buso. Mu jëfeñ Faal njëkk a siiwoo.